Delloowaat ko waa commission nationale ngir bëgg a sakkanal li ñu am. Te nag nit la woon ku daan liggéey, daan góorgóorlu, daan jëm ca kanam ba noppi itam suñu borom seetaanu ko woon. Léegi nag man li may lancer message, di ko lancer suñu xarit bu baax boobu Mollah Morgun, nga xam ne nag ñun doon nañ ko tàcc bu yàggut, mu génn di def ay wax. Doomu aadama day juum, nekkul ci réew mi. Mën naa am bu dee dañ lay jox ay information gënut fi réew mi toll di attaquer ay kilifa ci loo xamante ne nii amut fenn fu mu sosu, amut fenn fu mu baase wu. Man toujours bu nit waxee loolu, njuumte rek laa koy jàppee, parce que jàpp naa ne yéen ñëpp intention defar ngeen am, intention jubbanti ngeen am. Waaye Mollah, boo defee effort tuuti di nga mën a jot ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, di nga mën a jot ñeneen ñi bokkal parti bi, ñi nga xam ne ñooy génnee information di ko joxe ci nit ñi. Am na loo xam ne daf ñuy fàttaloo suñuy priorité, dañuy fàttaloo li ñu war a def, te loolu amul njariñ. Xeexu politique jërul loolu, bataayu politique jërul loolu. Président El Malick Ndiaye, premier ministre Ousmane Sonko xam na ko, naw na ko, respecté na ko, te xam naa ci dara. Président Diomaye Faye naw na ko, respecté na ko, fonk na ko, te xam naa ci dara. Te ay mbokkam ak ñi muy liggéeyandoo it xam nañ ko ci jub, xam nañ ko ci dëggu, xam nañ ko ci njàmbaare, te man loolu xam naa ci dara. Te moom mi taal teleem di ma seetaan wala ay mbokkam xam nañ ne Mbacké Sylla toogut fii ngir di défendre El Malick Ndiaye wala may défendre Ousmane Sonko wala Diomaye, mais damay wax li may wax sama diggante ak sama aqulahi taala, ak jàpp ne nit ki damaa nekk ak moom di liggéey, ñu wax ko loo xamante ne yëg naa ko te moom ñëwut ci plateau yi, kon am naa obligation war cee leeral. Moo tax ma ci doon joxe leeral yooyu.
C'est important, am na solo. Mass Mboup, yow lay njëkkee, sa commentaire par rapport ak li nga xamante ni moom la Mbacké Sylla doon leeral te mu jëm ci révélation yooyu nga xamante ni Mollah Morgun def na ko.
Waaw, mais xam nga man vraiment pour man sax yàpp askanu Sénégal moo tax ngay tudd El Malick, tudd Mollah Morgun. Pour man loolu yabaate la, parce que li mbir mi dañ koy wax comme ni mu nekkee, parce que ñii dafa am fu ñu jaar. Man bi ma gisee El Malick, taxawaayam ci opposition bi, ba muy taxaw dëgg, ba ñu takkal ko bracelet électronique bi, mu nekk koo xamante ne il a été toujours constant. Constance am boobu tey moo ko may ba tey muy diriger deuxième institution bi ëpp solo ci réew mi, mu Assemblée nationale. Xam nga bi Diomaye nekk président de la République, ñu ne Sonko premier ministre, El Malick président Assemblée nationale, ma ne le projet est sécurisé. Ñi xam ne li ñuy def, parce que damay rappeler nit ñi, El Malick c'est un homme de valeur. Nit la koo xamante ne boo ko xoolee ci wàllu diine, ku am diine la, waaye comme ay valeur la. Léegi nag Mollah moom c'est Mollah. Waaw, man je bëgguma sax attardé wu ci moom, parce que si yenn yi du responsabilité. Nit da ngay il faut être responsable. Kilifa ci réew mi tey jii mën naa xaritoog El Malick, mais léegi dafa am loo xamante ne moo koy jëmmal ci réew mi. Deuxième institution bi ëpp solo ci réew mi, moom moo ko jiite. Tey jii bu ñu nee président am na gàllankoor, grand kan mooy taxaw? Mais El Malick, c'est pas le premier ministre.
Même bu jëlee vacances.
Waaw, El Malick mooy ñëw. Kon tey jii bu ñu toogee ci mpénc, te damay rappeler tuuti ne dafa am jaar-jaar. Xam nga ñoo xamante ne dañu nekk ci xeex, façon bu ne daj nañ ko, lu ne dégg nañu ko. Mën naa leen assurer que ne kaddu Mollah ak kaddu keneen ku dul Mollah mënta déranger El Malick ak ñi muy àndal, parce que Mollah mës nañ ko dégg mu jël loo xamante ne lu ñàkk teggin teg ko ci deru Ousmane Sonko. Man boobu laa pare di ko déglu. Mais quant à nag un Mollah bu taxaw di wax, je crois que waruñ ci sax prêter attention. Mollah moo war a xoolaat boppam, parce que tollu bitim réew, ay kilifa nekk fii di liggéeyal Sénégal, di incarner philosophie bu am solo muy jub, jubal, jubbanti, ba pare nekk ci yow nga toog bitim réew di wax waxi kasaaw kasaaw, wax kasaaw kasaaw la. Parce que li may bëgg ñi prêter attention mooy, xam nga ñun dañu bu ñu moytul nañ fragiliser suñu institution yi, parce que dama jàpp ne li ñu bëgg a def mooy rendre misérable nos dirigeants.
Waaw, parce que li ma ci gën a intéressé sax mooy train de vie bi nga xamante ni tey jii ni ñii ñëw au pouvoir, vraiment li ñu diggee ci yeesal wàllu woowu noonu, ak tey bu ñu déggee ñu bëgg leen a joxoñ ci benn dundin woo xamante ni daf ñuy xaw a jaaxal.
Xam nga, mais gis nga, xam nga mos naa ko wax Grand Bass. Mos naa ne Sénégal ni ñuy doxee nii, nañ ma sorom benn député muy jënd yàpp, ñu ne kii def ñu yàpp. Lu tax muy jënd yàpp? Parce que tellement que Nit ñi léegi, bon, dafa am loo xamante ne mu doo ko mën a comprendre. Mais bugguma aussi ñu jël suñuy njiit yi rendre leen misérable. Président Assemblée nationale dafa war a am dëkkuwaay. Ñu ngi nii tey, booy xoolee kër yi nga xamante ne ministre yi dañ ko dëkkoon.
Cité Faysal.
Waaw, te ñu jaay ko Tahirou Sarr à 7 milliards. Te terrain nu ba rek jar na 22 milliards. Ñii ñëw mais di rationaliser les dépenses de l'État, lu bëri ñu supprimer ko. Mais Mbacké Sylla, dégg nga li mu wax ci taxawaay bu El Malick am, te ñoom ci logique boobu la ñuy dox. Waaye nag je pense que wax tudd El Malick, tudd Mollah, wax dëgg Yàlla, loolu c'est peut-être du respect sax ci institution bi nga xamante ne moom la El Malick jiite ak lu muy incarné. Mollah moo war a xoolaat boppam, xool lu muy wax. Waaw, te vraiment ay waxu Mollah moom jarul dóor sa doom, franchement.
C'est important. Alors ma jox Abdoulaye Mbow. Souvent c'est pas les personnes mais peut-être le contenu ak li ci information leeral daf ciy am solo. Abdoulaye Mbow, ma jox la kàddu gi nga amal sa commentaire ci mbir mi, waaw.
Le plus souvent boo tuddee ñenn ñi, yow yaa may wax, yow yaa may xam lu ñu wax.
Waaw.
Wala ñeneen ñoo may xam lu ñu wax. Parce que comme je te l'ai dit, ba jamono nekkee di xaw a metti ci Sénégal, ñoom ñëpp nga boole leen daaw ma leen déglu par principe. Je te dis, ah, c'est-à-dire que xam nga damay nekk ci réseaux sociaux yi di défiler. Léeg-léeg su ma amee temps kii nii, temps perdu, di défiler. Léegi ma tombé rek ci ay dagg-dagg. Te le plus souvent sax bu ànd ak ay reetaan lay doon. Nga xool ko nii ay, je passe. Juste pour dire que man dama jàpp ni nit du nekk biti réew, new ma amul xam-xam, new ma amul information, waaye nit du nekk biti réew di ma ëpp information man mi nekk biir Sénégal, ba pare wëlbati ko di taskatu xibaar. Man principe boobu laa mës a demee. Waaw, donte le nag di nga nangu ni nit dina la joxe information fu ne, waaye am na yoo xam ne fu ngay dugg, sensibilité ba muy laaj, am na yoo xam ne du ma si sori. Moo tax tey jii nii je pense que on est en train de parler de la deuxième personnalité de l'État. Deuxième personnalité de l'État doo ko tudd nag ba pare di tudd Ablaye Mbow à côté, ci loo xam ne wax na ko en termes de confrontation liée véritablement à des informations yu jëm si li nga naan train de vie. Mais ku nekk fonctionnaire doon dundee 600 000, ñu bëgg ñu bañ ko, boo doy jëwriñ bu am solo nga doon fonctionnaire dundee 600 000, nga doon nga wëlbati ko doon jëwriñ bu am solo, xëy na di nga dundee 1 million. Il faut ñu nangu ko. Léeg-léeg fonctionnaire ngoon, tu étais un employé dans une structure privée, nga signé fa contrat, ñu lay fay weer gu dee, ñu ne am nga 600 000 salaire, dama ko waxee noonu rek. Mais boo wëlbati ko, yaa Moussa nekk la deuxième personnalité de l'État, ay la yëwoon. Mais oto bi nga doon wax day soppeeku, kër gi nga dëkkoon day soppeeku, payoor bi nga doon am tey day soppeeku. Te man gisaguma dëgg dëgg dëgg. Ah, xëy.